Si.
Xool ma la ci lenn bëre laa la wax. Ma ne foo jaar di nga tax ci suuf si yow, foo jaar di nga tax ci suuf si.
Da nga koy sottee ko bëri ñëwaat tëddaat.
Mu lay neex mu lay naqari. Fooy bañ a jaar fu ne Diop 2 jeex jàmm dina la fa jaarale.
Njool mi borom soow mi. Borom soow mi ngay waxal.
Xale la am naa doole.
Ah jeex amoo doole.
Foo yow looy fooy bañ fi naa la fa jaarale booy Diop 2.
Si xale yi, si xale yi am nga doole si xale yi.
Waaw looy leer.
Jeex bi ëkk bi la moo tax ngay daanu.
Jëlal lépp. Maay puus maay daan.
Jeex moo tax ngay daanu.
Maay puus maay daan.
Yaay puus ay daan.
Maay puus maay daan.
Jeex mu la jàpp si
Fooy bañ ma jaarale la, fooy bañ fu ne dinaa la fa jaarale. Fooy bañ fu ne dinaa la fa jaarale.
Jeex.
Fi say morom
munoo bëre amoo doole.
Jëlal lépp mun maa bëre aw ma doole mais man maa daan. Dinaa daan Diop 2.
Moom mu sànni ci kàddu ci côté préparation bi. Modou, ñu ngi lay.
Waaw, maa ngi leen di fay, di am contentement bu baax a baax. Xam nga di jégalu ci retard bi parce que ci open press bi la doon ñëw, mais tali bi moo xat lool, fu ne jaar nañ fa ci koñ yi, mais dañ mujjee ñëw fekk muy wax fii, mais benn la rek quoi. Vraiment, vraiment di kontaan ci ñëw teewe ci open press su Garga comme ni ko daan defee rek, muy champion, xam nga di nit ku baax ko woyof. Yaa dañuy wax yoru jikko mbër quoi, ndax xam nga cool bu nekk ci moom ak baax quoi vraiment. Mais dañ koy ñaanal Yàlla may ko ndam incha Allah dimanche, moom ñoom Dame Sène, ah ñoom Talfa, mbër Parcelles yi am combat yëpp, Yàlla may leen ndam incha Allah yeneen tam bu soobee Yàlla.
Ñu gis ni ci cadre bëre Garga 2, kon li ma ko wax sànq, bokk na ci mbër yi dàq bëre fii ci Parcelles. Ñu gis ne tey nan nga gisee yoonam, ndax gis na ñi ngi naan Garga yoon bi dafa yéex, adversaire yi muy jël, mais loolu nan nga ko gisee en tant que sportif?
Waaw, mais xam nga lamb moom, man nga li may wax, Sénégal dañu gaaw a fàtte quoi. Xëy na nag géej a bëre bi tuuti la, xam nga combat yi avorté ci diggante ak yooyu noonu, loolu moo tax. Mais Garga champion yu maanaam ñi mu daan yëpp maanaam ñu tëla ba muy daan Valdo, ba muy daan ay Ndoof, ñooñu xalaatul woon boobu ne leen daan, mais mën bëre bi ci moom ak jàmbaar gi ci moom moo waral loolu. Mais nag xam naa comme lu mu du ma ko wax sax lu mu gëj a bëre, lu ñu gëj a bëre moo tax Sénégal dañuy xaw a fàtte tuuti. Mais daal li mu war a def yëpp mu ngi ci woon, parce que combat bi jàpp nañ ko mu yàqu-yàquwaat, te boobu léegi mu ngi ci entraînement yi. Dañ koy ñaar rek incha Allah Yàlla muy nday may ndam may ko ndam, parce que mu ngi ci bu baax, li mu war a def yëpp def na ko. Affaire li moom lu ci def dañ koy bàyyi ci loxo Yàlla, Yàlla muy may ndam may ko ndam rek ak mbër Parcelles yëpp incha Allah. Waaw, pourquoi pas, ma ni ko Jàmbaar Production moo xewle ak Jàmbaar Wrestling, ah loolu lépp Parcelle la, kon Parcelle moo xewle, lu ne xaj na ci incha Allah daal. Dañuy wax waa Parcelle, waa Fadia, waa Cambérène yëpp comme ni ñu koy defee, ñëw soutenir seen mbër yi, ñu dem Yàlla may leen ndam incha Allah, ñëwaat Parcelle neex, Fadia neex, Cambérène neex, fépp neex.
Mais Modou, barki démb ginnaaw ma la nuyu ak Garga 2, barki démb dama laaj Ahmed Dem, ma laaj ko ne ko diggante ambulance ak ki nga xam ne moom mooy Garga 2. Ahmed Dem ne ma bu dee ci wàllu bëre, ne na bu waxee la Yàlla rek moo moom en tant que mbër ak ni mu leen xamee, yaa ngi dégg, daa jàpp ne Garga 2 moo pule bëre, waaye bu ñu jëmee ci xeex jàpp na ne ambulance mën na avantage. Wax boobu yow noo ko gisee?
Non, wax dëgg Yàlla analyse la def, mais amul gëwuma benn sens bu ambulance am ci Garga. Te bu dee xeex na, non sans caaxaan li may wax, li ma gis lu ma xam la. Bu dee xeex Garga moo ko dàq, bu dee bëre Garga moo ko dàq bëre tamit waaw. Ba pare macha Allah ëpp ko doole. Yàlla daal moo yor ndam, Yàlla mi may ndam, Yàlla na ko Yàlla may ndam incha Allah, may ko mbëru Parcelles yëpp incha Allah.
Mu mel ni mën nañoo jàng ci moom muñ kat, parce que li tax ma wax ko mooy gëj na bëri. Defe naa ca Valdo la mujj a bëri. Combat bu mu am ba jubat ko Yàlla indi ndox mu yàqu, mais muy gérer nga ànd ak moom di ko pousse di ko pousse di ko pousse ba tey jour si moins 3 la ñu mën a wax. Yaa ngi dégg ay quelques jours dox diggante ak combat am. Tey ku mel ni Garga 2 boo ñu doon wax qualité bi mu am mentalement, est-ce que nekk na maanaam mentalam mental bu baax la wala?
Waaw, li may wax rek, Sénégal bi ñu nekk, gerte caaf sax boo koy jaay faaw nga am mental bu dëgër, parce que xam nga nit ñi ñu ci ëpp mën nañ découragé loo nit, xam nga wax yu seweeg yooyu. Te Yàlla def na ni moom am na opportunité tukki. Tey bu doon keneen la amaana dem na toog bu yàgg, mais bëgg-bëgg moo ñu sonal ci lépp muy lamb. Lamb Yàlla dafa ñu ko nattoo ñu bëgg ko, ba tax na lu ci mën a daj coono bi yow doo ko yëg ndax amour bi quoi. Ba tax na xam nga loolu jàmbaar rek moo ko mën daal. Ma jàmbaar la moo tax mu tenir ba fii nii. Dañuy wax jàmbaar jooju incha Allah Yàlla na ci Yàlla walloo daal ci combat bi incha Allah, Yàlla may ko ci ndam bu sedd guy.
Mais Parcelle tamit dinaa ko seetlu kaar laay wax sax balaa ma jamay kee di dégg. Parcelle ci côté promoteur actuellement macha Allah gis nañ ni ñun dikkee, gis nañ Jamaïcain moo jiitu, ñoom Ibou Laye jàmbaar ñëw, xam nga muy lu bees moor lépp di Parcelle. Pape Abdou Fall sa Parcelle la dëkk, roi bi nekk Parcelle comme ni ma koy waxee. Lan mooy secret Parcelle actuellement?
Waaw, mais sant Yàlla d'abord rek. Xam nga Parcelle moom Ma ne dëkku mbër la, ñoo ngi wax yeneen banlieue Pikine Guédiawaye yëpp, mais Parcelles dëkku mbër la, ay champion yu bari dañ fi nekkoon. Comme ku ñu daaneel lii rek yaaram, ay ñoom Baboy Parcelles dëkkoon, ci mel na ay Mathieu Perella, na ko Yàlla yërëm. Bari na ñun dañu soqee ko si keppaaru ñooñu, ñoom ay Jos, xam nga. Ñoom Papa, ñoom ñëpp, ay ñoom Moussa Dioum, xam nga. Yàlla na ko Yàlla yërëm, xare ko àjjana, ñoom Khadim Gueye maîtresse, ñoom keppaaru mbër la. Mbër dafa yàgg Parcelle, xam nga. Ba tax na tamit Yàlla boole ñu. Garga dara ñëw rek énergie, ñun ñëpp ñoo bokkoon écrit benn la mos a doon. Man jàmbaar Rock Énergie, Dóor Dóoraat, Dóor Dóoraat Rock Énergie la, ca Rock Énergie la juddoo quoi, xam nga. Ba tax na yëpp benn la, dañuy jàppalante nu mën a doon, xam nga. Te lépp maanaam bëggante, jàppante te Yàlla tax da ci am solo. Te wax dëgg Yàlla, ku ci am combat ku ne rek da nga yëg loolu, maanaam day mel ne ñoom seen combat la, nuñ ciy sonn, foo nekk ñu fekk la fa di la soññ si entraînement yi. Te Yàlla dafay fay yéene daal, xam nga. Maanaam yéene boobu rek bu ko Yàlla fay rek, ma ni Parcelle woyam dootul fay ci làmb, incha Allah.
Woyam dootul fay.
Waaw, te loolu la ñuy ñaan.
Fas yéene ñëwee ak Mansour Ba, Jàmbaar Production, moom tamit mu liggéey lu am solo. Dimanche waa Parcelle, mobilisation bi, looy wax supporteru Parcelle yi?
Waaw, di leen wax comme d'habitude rek, xam nga, ñu jàppale seen promoteur, jàppale seen i mbër, xam nga. Parcelle mi wax xewle 100 % jour boobu noonu, Parcelle la tëgg, Parcelle lay bëree.
Kuy daal.
Non, incha Allah ndam yëpp fii lay ñëw si, gëm naa loolu. Wallahi gëm naa loolu, gëm naa loolu baax a baax. Encore Mansour tamit di ko encouragé, xam nga. Dégg nañ xew xew yeeg ñoom seen, mais affaire yi moom sometime du ñàkk fakatal, mais comme ni mu ko waxee rek, CNG nañu tëddee, xam nga, nañ nekk ndey di seex, tëddee njaaxanaay yemal yëpp, parce que ndaw mu ñëw mën a investir ci leneen, Yàlla jox wërsëg mu ko investir ci làmb ko, dañ ko war a encouragé ba bu am dara lu koy découragé loo ba muy jëlee ci làmb, parce que seen entrée ci làmb yokkute la ci làmb. Te gis na yàggu fi, macha Allah, jéego yu muy def ci làmb, dañuy ñaan Yàlla gën koo dëgëral exemple ba lu mu ci séntu Yàlla dimbali ko mu am ci sax lu kawe njortam. Di wax ay sponsor yeeg yëpp nañ ñëw jàppale, parce que jeune bu ambitieux la, di liggéey pour Sénégal, di liggéey pour Parcelles, rawatina gox bi ñu dëkk. Di ñaan encore daal ndam Yàlla may ñu ko.
Mu daa mel ni pare na pour le 12, pour mois de novembre de.
Waaw, pare na, yàgg na. Ay ji di ba tas chaque jour xam. Pare na, yàgg na wallahi.
Pare nga de pour novembre bi.
Yàgg na, yàgg na.
Ah.
Nan ngay dund? Ndax dañ ne Modou dafa nekk noo xamante ni macha Allah nitu bruit la, macha Allah. Heure boo amee combat rek da ngay ruube gars yi. Ruube bi mooy gis nañ sa combat instant bi am na ñaari coopération bi ñuy wax que ni daf di Nicolas dafa coopéré ak Alburax. Ñii ne léegi amaat beneen combat boo xamante ne daa duggaat sa biir combat, muy combat comme Gris Bordeaux ak Ama. Loolu yëpp ruube boobu ñaan Modou Lo daf il est très tactique. Loolu noonu nan nga koy kiiwee?
Du sama coobare, xanaa sa gis-gis la rek. Man su ma sañoon bëri naa bu yàgg ba nekk ci leneen quoi, vraiment. Mais luñ comme ni ñu koy waxee chaque fois rek, lamb moo baaxoo ak coow. Ba tax na da ngay génn ci lii, mais nag man moom wax dëgg Yàlla mar naa ci coow yooyu vraiment.
Maar nga ci.
Nañu jàpp combat bi, parce que yàgg na ba ma bëri Eumeu Sène ba pare tak ci laa jëloon avance Ama Baldé. Man na 4 ans, xam nga. Mais nit ñi nag ñoom ñooy wax sometime nu ñuy gisee wala nu leen neexee rek. Mais man bëree ba débarrassé wu ci yooyu ne ci leneen, parce que comme ni ma koy waxee rek, ñee seen wax yi vraiment doyal naa ci sëkk. Non, sëkk sëkk.
Léegi moom jàpp na.
Bëgg naa tàggale koog ñoom, ñu ne ci leneen, man ma ne ci leneen. Waaw, la 5 yàlla na ci Yàlla yóbbu ak jàmm ak salaam, incha Allah may ñu ndam bu soobee Yàlla.
Mais Fi may tëjee ak fan yi, dañoo gis sa mbokku mbër yi, booy yi ndaw yi dañuy dugg ci gaal gi.
Garga.
Ñu gis ne am na ñoo xamante ni dañ cee xaw a am ay blessure, ku ci mel ni Ronaldinho. Am na yeneen mbër yoo xamante ni ñu ngi ci làmb. Loolu boo ko gisee en tant que frère, lan ban message nga leen di jox?
Waa, di wax rek, xam nga, d'abord dëkk bi métti na. Dëgg wax politiciens yi ñoom laay lancé, parce que tey ñu ëpp ci jeunes yi ñoo leen fal. Bu Yàlla dogalee ñu falu nag, bu ñu fàtte jeunesse bi, parce que ñu ci bari perte espoir rek moo tax ñuy def loolu. Ñoom tamit di leen wax ñu bàyyi seen xel, parce que am na li nga xam ne c'est un peu risqué. Xam nga, ñoom ñëpp ku ci nekk teral sa waajur moo la tax a jóg. Di wax ñu ci génn àdduna d'abord, Yàlla yërëm leen, xare leen àjjana. Ñu ci am ay gaañu gaañu, Yàlla nañu fex jàmm. Mais suñu nguur yi, ku fi nekk, kii ñëwaat, ku mën a doon, na bàyyi xel ci jeunesse bu baax a baax a baax, que jeunesse mooy yaakaaru réew, ñoom la ñu yaakaar suba. Tey war nañ leen taxawu, xam nga, ba du ñu am lu leen décourager seen réew. Ñoom ñëpp ñu bëgg a daw pour lu ñu am. Xam nga, nañu góorgóorlu jàppale jeunesse bi, ñu am ci ay liggéey. Jeunesse bi tamit, xam nga, ñu jéem a jàng wala ñu def ay formation, xam nga, parce que tamit boo amul formation wala jàngoo, boo demee bitim réew tamit, xam nga, lu Yàlla xam doon ay commerce ak wala yenn yi rek ngay mën def. Nañu góorgóorlu, xam nga, Yàlla moom waxul kenn dara. Yàlla na Yàlla def jàmm ci Sénégal, li gën ci Sénégal rek Yàlla def ko daal, incha Allah.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Di nuyu waa Kajoor.
Boucar, may ma lumière waaye, may ma lumière. Franc yi, may ma lumière.
May ñu Garga tëj, may ñu mu tëj, sant gaay ñi koy jàppale.
Andi, andi, mën naa ko andi, andi, andi.
Waaw, di sant Yàlla rek. Waaw.
Suuf si.
Xool ma la ci lenn bëre laa la wax. Ma ne foo jaar di nga dàq ci suuf si yow, foo jaar di nga dàq ci suuf si.
Da nga koy sottee ko bëri ñëwaat tëddaat.
Mu lay neex mu lay naqari. Fooy bañ a jaar fu ne Diop 2 jeex jàmm dina la fa jaarale.
Njool mi, borom soow mi. Borom soow mi ngay waxal.
Xale laa, am naa doole.
Ah jeex, amoo doole.
Foo yow looy fooy bañ fi ne naa la fa jaarale booy Diop 2.
Si xale yi, si xale yi am nga doole si xale yi.
Waaw, looy leer.
Jeex bi ëkk bi la.
Jëlal lépp. Maay puus, maay daan.
moo tax ngay daanu. Jeex moo tax ngay daanu.
Maay puus, maay daan.
Yaay puus ay daan.
Maay puus, maay daan.
Jeex mu la jàpp si
Fooy bañ ma jaarale la, fooy bañ fu ne dinaa la fa jaarale. Fooy bañ fu ne dinaa la fa jaarale.
Jeex.
Fi say morom
munoo bëre, amoo doole.
Jëlal lépp, mun maa bëre, aw ma doole, mais man maa daan. Dinaa daan Diop 2.